Daanaka ku nekk ci réew mi te bëgg sa réew, loolu ci patriotisme lañ ko xool day nekk.
Macha Allah, papa, nuyoo bi am na solo bu baax a baax a baax. Donc rek dañuy dugg ci waxtaan bi. Sànq rek bi may présenté, maa ngi naan la tirage au sort bi nga xamante ni tey donc ñu ngi ko doon xaar ci en Conseil constitutionnel. Mais balaa boobu rek dañuy arrière tuuti ci atte bi nga xamante ni doon nañ ko atte Ousmane Sonko fii ci tribunal bu Dakar. Donc avant boobu mu ñëwoon jëloon la émission ne la: papa, ba am nga yaakaar que Ousmane Sonko bi biñ ko attee maanaam dina am dëgg? Nga ne ma ba tey laa gën a am yaakaar, tey laa gën a yaakaar que ni Ousmane Sonko am yàqin. D'accord, léegi bu loolu amee ñu gis Ousmane Sonko, bi loolu amee maanaam juge bi ne Ousmane Sonko mun nañ ko dugal ci liste électorale yi. Ban jàngat nga am ci loolu ak lan moo taxoon nga ni amoon nga yàqin que ni Ousmane Sonko dina am ndam jour ba?
Waaw, xam nga, ba ñu dalee di ko sonal ànd ak singili sonal ko singili, dañu wéeru ci lenn lu leer te Yàlla dëgg la bëgg. Laa doon samay mbir parce que dañ ne woon A ba Z. Man may la Z ba A dafay bokk ci élection yi lay wax. Ba pare misaal ko ci taw ba wax la ni day wicci wiccal, waaye nañ xaar mu wis bay taw. Fa la yëf yi di gën a grave. Ko jekk na ci nekk président. Te foofu nag la taw bi nekk. Taw bi ñëwagul de.
Ah bon?
Dafa jekk rek. Mi ngi wis fi mu nekk nii, mais fa mu jëm ci taw la.
Maanaam.
Maanaam daal la nga xam ni warlu na ko ci spiritualité et ci bëgg tamit réewam, ba mu jaral ko bakkanam, li mu doon fi mu jaar yëpp daf ko jaral bakkanam. Da ngay xool nit ku ñu jël sëngali la, ñu ne déet na waay. Dem na sax ba rax mbañeel ci biir, parce que yi ñuy def ko bëggul doo moom rek nga koy yéene. Te it moom ngay def loolu, parce que politique ci fii Sénégal mosu mel noonu. Su ko commencé mel rek, c'est que ñoom ñi koy def ñu ngi commencé yàqule, parce que Yàlla li mu sàkk gënal ko lépp nit la. Alors nit kooku soo ko bëggee toroxal, mu jàpp njaamuram, loo ko def mu nangu ko, gëm Yàlla, xamal ni yow boo yeboo nga waajal sa bopp. Waaw. Xam nga mi ngi dem, président gi dem di tàggoo kër bu mu dem mu tàggoo fa. Loolu moo lay wax ni déjà kii dem.
Baax, mais biñ ko àttee ba ni mën na bokk ci liste électorale yi, donc ñu gis mandataire am Ayib Daffé dem jëli ji li nga xamante ni moom mooy fiche de parrainage, joxuñu ko caution bi tamit mu demee noonu. Aussi tey Ousmane Sonko ñu am information que bu baax que ni déposé na li nga xamante ni moom mooy Conseil constitutionnel, bokk nañ ci ko njëkk a déposé. Donc tey mu nekkoon tirage au sort bi, Ousmane Sonko nekk numéro 4. Ban jàngat aussi nga am? Loolu dafa mel ni xel dal na aussi.
Loolu bett ma. Parce que lay wax ba pare misaal ko ci taw ba wax la ni day wicci wiccal, waaye nañ xaar mu wis bay taw. Fa la yëf yi di gën a grave. Ko jekk na ci nekk président. Te foofu nag la taw bi nekk. Taw bi ñëwagul de.
Ah bon?
Dafa jekk rek. Mi ngi wis fi mu nekk nii, mais fa mu jëm ci taw la.
Maanaam.
Maanaam daal la nga xam ni warlu na ko ci spiritualité et ci bëgg tamit réewam, ba mu jaral ko bakkanam, li mu doon fi mu jaar yëpp daf ko jaral bakkanam. Da ngay xool nit ku ñu jël sëngali la, ñu ne déet na waay. Dem na sax ba rax mbañeel ci biir, parce que yi ñuy def ko bëggul doo moom rek nga koy yéene. Te it moom ngay def loolu, parce que politique ci fii Sénégal mosu mel noonu. Su ko commencé mel rek, c'est que ñoom ñi koy def ñu ngi commencé yàqule, parce que Yàlla li mu sàkk gënal ko lépp nit la. Alors nit kooku soo ko bëggee toroxal, mu jàpp njaamuram, loo ko def mu nangu ko, gëm Yàlla, xamal ni yow boo yeboo nga waajal sa bopp. Waaw. Xam nga mi ngi dem, président gi dem di tàggoo kër bu mu dem mu tàggoo fa. Loolu moo lay wax ni déjà kii dem annoncé ko ba pare dugg.
Ci kër yi fu mu dem toog taxaw tàggoo. Kon moom xam na jeexal na ci. Waaw, parce que nag léegi gunge ko rek mu wéy ci jàmm ak salaam.
Moo ci des.
Dem bàyyi Sénégal gi ci jàmm ak salaam. Njaboot tamit, parce que nit du yéene lu bon nit, dégg nga, nekk ci jàmm ak salaam. Di ko dalee ci jabaram ba wàcc ci ay doom ak képp ku bokk ak moom. Ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm, dem ci jàmm, Sénégal des ci jàmm.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais biñ ko àttee ba ni mën na bokk ci liste électorale yi, donc ñu gis mandataire am Ayib Daffé dem jëli ji li nga xamante ni moom mooy fiche de parrainage, joxuñu ko caution bi tamit mu demee noonu. Aussi tey Ousmane Sonko ñu am information que bu baax que ni déposé na li nga xamante ni moom mooy Conseil constitutionnel, bokk nañ ci ko njëkk a déposé. Donc tey mu nekkoon tirage au sort bi, Ousmane Sonko nekk numéro 4. Ban jàngat aussi nga am? Loolu dafa mel ni xel dal na aussi.
Loolu bett ma. Parce que ci doxalin bi dafa rax. Te bàyyiwuñu ko xel.
Doxalin bi dafa rax.
Waaw. Li tax ñu bàyyi huissier bi di ko gunge. Fi mu dem yëpp, lépp ci manquement. Loolu daf koy dooleel ci atte bi. Parce que bu ñuy seet ba seet, moom dox na yoon comme ni mu ko dox waree dox. Nangu dem jëli ay fiche de parrainage. Ñu gàllankoor ko, wax ko ne ko mu bokk, duñ la jox say fiche. Mu jógee foofu, dem di déposer caution. Ñu gàllankooraat ko fa. Wax ne ko carrément duñ ko recevoir. Donc yooyu yëpp ay yoon la loo xam ne la ko dooleel ba mu war a bokk mooy huissier bi. Parce que dañoo wane firnde ne fii yëpp jaar War a def damu war a def.
jaar na fi, mais dañ ko joxul.
Waaye ñooñu ñu bañ. Seen bañ-bañ boobu dañuy bokk ci ñuy rax galgal yeeg bañ ko kii ak yooyu féete daal lañu def.
Féete da nga yaakaar dafa am galgal quoi.
Mais loolu kay ay galgal la. Ay teqatal ak yooyu yëpp a ngi ci biir. Nuuru sax xam na ci.
Ah bon?
Waaw, nuuru pour bugg a yenn waa ji dóor ko ci suuf. Yooyu yëpp a ngi ci. Loo xalaat ci lu mbër di war a def. Loolu yëpp lañu dajale. Muy dem di dem di dem di tase ak moom, même alkaati yi nga xam ñoo doon gàllankoor sax taxaw nañ. Bi mu ñëwee pour déposer caution, ñu nekk fa naax ak genn wàll. Waaye terewul ñu dem, te mi ngi ànd ak avocat am. Lépp lu ñuy def mi ngi koy signaler, huissier bi di bind. Yoon woowu ñu doon jaar mooy yoon wi koy yóbbu mu bokk. Parce que dafa leeroon. Dafa leeroon. Nit ki ngay jéem a teqatal war ne ko bugguma nga bokk. Te bu doon doo bokk rek ñuy wax fa, mais bugguma nga bokk. Mi ngi ci biir. Te yow doo loi.
Kon papa da
nga ngay représenter loi. Waaye soo defee loo xam ne nii loi da koy bañ, ba ñu xam ni kii teqatal nit kii tax. Mais am na beneen yoon booy jaar mu sedd guy. Nga yaakaar ni sedd boobu yow dana ko jàpp, fekk yow sedd boobu moo gën ci moom.
D'accord. Bi nga déggee que ni Ousmane Sonko moo njëkk déposé Conseil constitutionnel aussi mu nekk numéro 4, loolu nax nga ko yëgee?
Waa, xam nga gis nga.
Waaw.
Ba ñuy door, ñoom seen bopp ñu doon dox loolu sax xamoon nañ loolu. C'est que ñi jàkkaarlool. Xam nga nit ki soo ko bañee ba mu ëpp, te nga sa xel mi yëpp da nga dafay lëndëm ba doo gis. Doo gis parce que yéene bi ngay kii mu lay ronger, ngay gën a soxor. Naan kii mu ko jàppee fii dootu fi jaar, nangam nangam. Xanaa way boobu ñuy wax xalaa xalaa doo fi jaar. Xalaa ba diir bàyyi xalaa xalaa doo fi jaar. Yooyu la système bi. Mais xalaa xalaa dina fi jaar. Fan lay jaare? Ci seen kaw te duñ ko yëg. Système boobu la ak trajet bi. Tragédie bi.